Ca seen bakkan ci anam yu métte métti. Yéen cabinet lu ëpp 100 ñoo ca jëlee gaañu gaañu. Accident goge mu nga amee fa tolloog 6 kilo ca diwaanu Kaffrine. Ñaari wotop bis ñoo fa mbëkkante ba bakkan yu bari rot ca. Yéen cabinet la fa tuuru ci deret bari na lool, bakkan ya faatu ca googule accident. Njiitu réew mi Macky Sall taxawu ña ca loru ak itamit ña ca amee gaañu gaañu. Fa la yëkkatee kàddoom, xam le ne dootuñu seetaan mukk yenn yi di xew ci mim réew ci wàllu tali yeeg. Bokk na ci accident yi nga xamante ñooy faagagal askan wi. Yéen cabinet jël nañ ci ay dogal, bokk na ci ndajeb conseil interministériel gañ ci xaar tey, ay dogal mun na caa tukkee. Walf Quotidien ñu fàttali ne saay su ne mbir bu xewee dañuy bàyyi ba jaan jàll ñu doog a door ca watit wa, maanaam li am am na ba noppi. Njiitu réew Macky Sall ak nguuram fas yéene jëlaat yeneen i dogal yoo xamante ne day mujjee tabbi ca mbalit ma, maanaam ca poubelle ba ca géej, daanaka du bu ñee fenn. Fii la ñu jëloon dogal ci weeru mars 2017, accident goo xamante ne amoon na ca yoonu Saint-Louis, lu toll ci 15 doomi aadama faatu woon ca. Bokk na ci fala njiitu réew Macky Sall waxee woon ne day dakk ni ñuy doxee, ñu ñuy joxe wala boog ni ñuy saytoo woto yi mu ñeel visite technique yi, te booba léegi yëf ya mujjewul fenn. Février 2018, 11 bakkan rotoon ci accident ci ñaari oto yu mbëkkante woon. Njiitu réew Macky Sall ne dañu taxawal ci lu gaaw permis à point, te booba léegi dara munagu ca sotti. Ba ci itamit xool yenn woto yi wan waxtu la ñuy bëgg di daw diggante 22 heures jàpp 6 heures du matin. Yéen cabinet dogal yi foo ko natt weesu na ko te du mujjee fenn. Ousmane Sonko dakkal na nemmeeku tour ga mu naroon a amal ci fan yi ñu jëm ndax tiis wi Sénégal di dund ci waxtu wi le. Mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen cabinet di Le Soleil ne métit goge foo ko natt weesu na ko, 39 bakkan ñoo ca faatu. Njiitu réew mi Macky Sall wax na foofe ca Kaffrine ga mu ne woon ne war nañu mun a moytu yile mbir, yile jéye di am ci mim réew. Munatuñoo baale li nga xamante ne mooy li xew ci accident. Yéene cabinet jaru gi ñu denk wàllu dem ak dikk Mansour Faye wax na ci accident yi ne guléet la ci taarixu Sénégal. Sénégal bu mu doonee Sénégal ba tey mosta dund bile xeetu accident ak bakkan yi ti daanu. Yéene cabinet ndajeb conseil des ministres gu ñu fas yéene amal altine tey ji, ay dogal mun na caa tukkee. Waaye nag la tukkee ci googule accident benn bis ba Dakar gi la bawoo doon dem ca Vélingara, ba tax na askanu Vélingara ña ngay jooy seen doom. Yéen kaabi di Le Soleil xëy ko yëggee enquête moom feelu ko ci xëtam bu njëkk ni li am démb tiis na lool, askanu Sénégal ñu ngi ci dëj. Yéen cabinet 39 bakkan moom la Sénégal ñàkk ci googule accident fa tolloog 6 kilos. Yéen cabinet 3 fanu dëj moom la nguur gi yëkkati ci jamono ji ngir masaw ak ñaanal way dawlu yi. Yéen cabinet njiitu réew Macky Sall lu toll ci 200 million moom la joxe ngir taxawu ñi amee gaañu gaañu ak ñi loru ci googule accident. Way politique yi àdduna ñu, société civile am ci jaaxle lool. Guy Marius Sagna jàpp ne bu weesoo coronavirus bi gàllankoor Sénégal, tey jii ñu ngi ci beneen xeetu corona di accident coronavirus, ndax li mu accident yi am ci mim réew ay bakkan di ci rot du kenn ku dul njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram. Nguur gi war a jël matuwaay yoo xamante ne accident yi mun nañ cee jaaree wàññeeku. Yéen ki abi di Turbine jaar wutali Vélingara jàpp itamit diwaanu Kaffrine, yoon goge fa la accident ga amee woon, ñaari bus ya ca mbëkkante. Am ñuy xayma sax ne bilan ba yegg na ci 39. Turbine gisee wu ne ëpp nañu 50 doomi aadama yu faatu ci googule accident. Accident ga nag nam fa demee yépp ak itamit deuil national gi nga xamante ne nguur gi santaane na ko ci diir ko 3 fan. Xalif général des Mourides sàkku ci askanu Sénégal ñu ñaanal askan wi, yëkkati ay ñaan jëmale ko ci réewum Sénégal. Tey ji ñu ngi xaarandi déclaration xalif général des Tidianes ci bëccëgu tey ji. Bougane Gueye Dany ci biir yéene kaabe di Turbine gis ne neexul ba neexul, waaye yoonu Tamba lu ñu war a xoolaat la, yaatal tali bi ba ñaar ba ñetti woto di fa rombante te kenn du ca laal moromam, doon lu yitteel Bougane Gueye Dany. 24 heures ci xëtam bu njëkk ne bile musiba mbaba kumba foo ko natt weesu na ko. Dimanche bu tiis lool moom la askanu Sénégal dundu. Njiitu réew mi Macky Sall ne accident bu amee dañ cee jàngee li war a doon coppite ci yoon wi ak itamit matuwaay yi nga xamante ne dañ ko ca jël. 24 heures ne ana fu ñu toll Sénégal, daanaka ana lu ñu dal ci waxtu wi le, ba tax na taxaw seet lu war a am ci accident yi. Mansour Faye di jawr gi ñu denk wàllu transport. Yéen cabinet mbirum visite technique yi daanaka coow la taf yëngal ga ca am, ay bakkan di ca rot saay su ne. Yéen cabinet saay su ne askanu Sénégal ñooy loru ci yile accident. Yéen cabinet di L'info ne lu doy waar moo xew démb Sénégal ne ci tamit di jooy ay doomam.
Ci accident goo xamante ne am na démb ca yoonu Kaffrine, 38 doomi aadama ñoo ca faatu. Ñaari chauffeur ya yoroon ñaari bis yooyu le ca la ñu bokk. Lu ëpp 100 doomi aadama jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti. Am na ci 10 yoo xamante ne ña nga Sowétas. Yéen kabi jox kaddu Mansour Faye mi xam le ne masala bi day dakk ci yoon wi. Bokk na ci xam xayma na accident yi nga xamante ñooy am ci mim réew di Sénégal, ne 100 accident yoo ca jël, 80 yëpp guddi lay am. Ousmane Sonko, njiital Pastef, ak ñoom Déthié Fall ak mu ki nga xamante ne mooy Moussa Baldé, Mary Teuw Niane ak Abdoulaye Sow ak ñeneen ak ñeneen, méttitu nañu li xew ci mim réew, na ci nguur gi jël matuwaay. Réew mi quotidien, li am ba des mooy maa tey moo am ci yoon wi. Chauffeur si, ñenn ci ñoom daanaka maa tey la ñuy dawale, ñu ngi sànq di tiital itamit di noot askan wi ci ay accident. Yéene cabinet bokk na ci matuwaay yi ñu waroon a jël ca ba ñuy dawal woto ya, duñ ko jël ñenn ci chauffeur yi. Mu ngi ci yéene cabinet di Réew mi quotidien. Source ne tey ma wax leen li sabab li sooke accident yi ni mel, ndax 100 accident yoo ca jël, 40 ya yëpp panneau bu toj moo koy waral. Panneau ya ñuy def ci woto yooyu le, panneau ya baaxul benn yoon. Yéene cabinet bokk na ci sax woto yoo xamante ne place yañ ca yokk ci biir woto yi, ci bus yi, doon na li sooke accident. Yéene cabinet di Source A gis ne métit la goo xamante ne Sénégal mu ngi koy dundu, métit la gu dul jeex ci drapeau goo xamante ne sëngem na, ndax ñu ngi ci 3 fan ñu dëj. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk moom Source A. Libération xëy duñu dégtal ne 140 doomi aadama ak ñoo ne woon ci ñaari bis yooyu le. Bokk na ci kenn ci chauffeur bis ya mujjee na faatu. Moussa Sumbunu chauffeur la ci googule bis doon bawoo Ndakaaru doon dem ca Vélingara. Activiste googe mujjee na ñàkk bakkanam ci googule accident. Dakar Times ne métit gi foo ko nat weesu na ko, tiis la goo xamante ne daj na fépp ci réew mi. Deuil national moom la Sénégal di amal ci jamono ji ngir tiis lu la xew ca yoonu Kaffrine. L'Observateur ne tiis googe bokk na ci Sénégal jooy na weet, ay doomam dem nañu. Yéen cabinet accident googe lu ci gën a yéeme mooy amoon na ci ab soxna goo xamante ne ma nga woon ci diggante dund ak dee laata muy sedd guy, ma nga doon sàkku ngir gis doomam goo xamante ne newatul woon ci oto ba. Bëggoon na balaa muy dog gis doomam, xool yan anam la nekkee ci googule woto bus. Yéene cabinet awalum ab soxna la gu fa ñàkk bakkanam, doonoon jigéen ju wérul, tol woon ci itamit 6 weer. Yéene cabinet awalum moomule ci biir accident ba la fato. Bokk na ci tamit am na ci waajur goo xamante ne ñaar ci ay doomam faatu nañu ci googule accident. L'Observateur ne melokaanu askan wa newoon ca yooyu le woto daanaka neexutoon xool ci gët, ndax daanaka ñu bari ci ñoom faatu nañu ci anam yu doy waar. Ña ca jëlee gaañu gaañu, xàmmee leen ca lalu hôpital doon na lu jafe lool. Ba tax na L'Observateur ne Sénégal a ngay jooy ay doomam, wéet nañu ndax Sénégal xëy na sëngéem, drapeau national naka noonu. Ñu ñaanal way dawlu yi faatoo ci googule accident, suñu borom xaare leen ci àjjana ya gën a kawe. Yema ku ñu jeexale.